Ñu soobu ci waxtaan bi. Sànq yaa ngi wax sax ci ñàkk ànd. Ñàkk ànd du rekk ànd daje di jëf, mais ànd di wax. Mais ñàkk ànd boobu, li koy yàq, est-ce que du yenn kàddu yi? Ndaxte ku ci mel ne Omar Diagne, di Cheikh Oumar, doon ab chroniqueur, doon ku ñu miin ci réew mi, sur internet ñu koy gis, mais li ci ëpp ci kàddu yi mu yëkkati mooy da koy jëmee ci tarixa yi ci réew mi ak ñi ko jiite. Bi ci mujj mooy li mu wax ci jëm ci alal ji durgu ci tarixa yi, rawatina ci weeru muharram jëm weeru gàmmu. Mu ne liy dugg ci alal ci réew mi takk na loolu, waaye alal jooju li ñu nemmeeku mooy alal ji daal bu ñu doon wax danaa blanchiment, alal ju lewul la te setul, maanaam alal ju setul la ñuy dugal ci diine ji, rawatina ci tarixa yi ci waxtu woowu jàpp muharram jàpp gàmmu. Kàddu yooyu muy faral di yëkkati, est-ce que nekkul nag loolu amul ci li muy xajamal ci ànd bi, maanaam amul suuf si muy xëpp ci cere bi?
Waaw, loolu day damay njëkk a wax sax naqarlu naa ko. Gis naa ko ci réseaux sociaux yi, comme nit ñi ni ñuy yóbban yónnee dagg yónnee. Gis naa ko mu nekk loo xam ne neexuma nag, parce que ki ko yëkkati dafa am lu tax neexuma. Donte jamono yi ci ginnaaw sax gis nañ fi yu mel noonu amoon na fi, yaakaar naa man na 8 mois ci ginnaaw. Ba amoon naa ci ay kàddu yu ma jotoon a jël jëmee ko ci kawam. Donte nag neexuma woon sax kàddu yooyu, parce que xam nga Cheikh Omar dafa fexe ba bokk ci ay kuréel yoo xamante ne ku ci bokk mënoo lu dul jàppale ko. Soo sañoon. Lu mel ne tey ànd sàmm jikko yi, wala combat yu baree bari yoo xamante ne tey buñ ko woote woon, man su may dem damay wóor ne dinaa ko fa fekk wala dina ma fa fekk. Wala boog yu bari bari yoo xam ne dafa may naqari ci réew mi, su ma génnoon di ci wax daf may après di nga xam ne moom dina ci wax wala moom dana wax ma wax. Kon ku mel noonu, li gënoon mooy buy xeexi yow da ngay bokk ci, maanaam bu doon tane tey làmb la tëgg di bëre ji, damay bokk ci ñi koy sotti saafara yeeg di ko ngemb ak di ko jàppale pour bu daaneel. Loolu moo nekkoon li logique. Parce que li mu maanaam image yi mu fexe ba am ko di ko jaxasoo ak nit ñi, wala boog sax lu mel ne tey télé Walfadjri, di nga gis semaine bu nekk dina fay génn, nit ñi miin nañ ko ci télé bi comme ni ñu ma fa miinee. Ku mel noonu tamit, boo sañoon day am jàmm am ndam. Maanaam day am jàmm am ndam, parce que fexe na maanaam ci li muy doxal noonu, am na ci ñu baree bari ñoo xam ne mën naa am bëgg lu baax, bëgg réew mi, ñu ngi ci ginnaawam. Bu ñu sañoon nit du ko tudd di ko wax naka sudul noonu wala lu mel noonu. Waaye léeg-léeg tamit lu mel ne comme nii nga wax, dafay jar ñu leeral wala ñu wax, parce que wax boobu xëy na am na lu mën a jariñ. Mooy xam nga Cheikh Omar benn, man damay njëkk a wax ne bu fekkonte ne respecté na image su ànd sàmm jikko yi, du génn surtout ci moment yi, même bépp moment sax toog amul lenn lu muy wax lu dul kilifa diine yi dañuy def blanchiment de l'argent. Ñi ngi koy def, ñi ngi koy seqal ñu nekk ay moodu moodu nekk ci bitim réew, di dugal ay xaalisu 2 milliards ci compte, ne sëriñ bi maa la jox lii, maa moom lii, après jaaraat ci ginnaaw jëlaat ko. Loolu dafa nekk wax joo xam ne amul xam-xam, wax joo xam ne ay sos la, wax joo xam ne waxi gone la. Ba pare dolli ci mu newaat mor jamono yi muharram, waxaat ne buñ gàmmoo lay yem. Mu mel ne maanaam comme kuy wax ci été wala benn traite daal buy am boo xam ne dafa légal day am, maanaam wane ne ay sëriñ ñoo koy def, ay muudu muudu ñoom lañ koy seqal. Mu mel ne ñun nekkuñu sax ci état, nga xam ne loolu daal dafa nekk wax joo xamante ne lu mat a taxaw la. Te Cheikh Omar ci boppam tamit yem ma ci bañ a wax ci moom parce que ànd sàmm jikko yi ak Walfadjri, mais dafa am beneen côté boo xam ne man tax na mënuma wax ci moom lu bari, parce que nit bu fekkente ne Yàlla dafa dogal tey ñaari mag yu góor yi mu am, muy Kalidou ak Papiko, ma xam leen. Yaayam muy Maymuna Kamara, ma xam ko, xam papaam Pa Jaañ, ba ci rakkam Sabu Jaañ, menn Sabu Jaañ rakkam, xam soxnaam bi mu amoon te tàqalikook moom. Donc kooku ku mel noonu, ba ci soxnaam bi mu denc xaw naa ko xam. Ku mel noonu day jafe nga jéggi loolu lépp Mën a taxaw ci moom di wax, parce que nit léeg-léeg dañuy wolof danaan dof du rus, mbokk yaay rus. Loolu dafay am.
Te nit ku ne am na koo koy rusee.
Voilà, te moom mën naa wax ne moom du rus, parce que bu doon rus dina rus ma Oustaz Makhtar Sarr ni mel Tiwaawoon ak pas-pas bi mu am Tiwaawoon ak fi ko waa Tiwaawoon teg. Ku mel ne Babacar Mbuub ni mu mel Touba ak ni ko waa Touba teg ak li fi jaar lépp, nga mën a jël kilifaay ñooñu di jël, même bu doon dëgg, maanaam waroo ko wax. Waxuma la nag ngay jël ay sos, di jël ay kàcc di ko teg ci kaw ñooñu ngir taqal seen der. Te wax ji, man bi ma seetaanee vidéo bi, toujours man damay fonk, damay jiital information ci lépp. Dama delluwaat ba ci site bi mu ko waxee woon, dem toppaat émission bi. Mais ni mu waxee blanchiment de l'argent, noonu la waxee ne ay faux médicament sëriñ yi ñoo koy jël di ko def nii, di ko def nii. Oto yi ñuy sàcce bitim réew di ko indi ci réew mi, sëriñ yi ñoo koy jël di ko def nii, di ko def nii. Arme blanche, fetal yu baaxul yi amul kayit, sëriñ yi, maanaam lépp sëriñ yi daal ciy boole. Sëriñ yi nga xam ne dañ leen a gëm tey topp leen, ñu ami taalibe, ñu ci bari ay sàcc lañ. Xam nga loolu dafa kiiwul. Te boo xamee papay Cheikh Omar, xam koo xamante ne waa Tiwaawoon kooku rek lañ fonk. Faatu na ci 2 at, 3 at ci ginnaaw, maa ngi koy ñaanal jéggalul Yàlla. Mais dayo bi mu am Tiwaawoon, nga xam yaayam soxna Maymuna amul ba may wax ne amul. Man ñi ko xam ñëpp xam ne jigéen bu ko gën amul, jigéen bu jàmbaare, bu ñeme liggéey, am xam-xam, bëgg maanaam gore, bëgg boppam. Ku mel noonu léeg-léeg moo tax da nga naan dof du rus, mbokk yi mooy rus. Loolu mën tax na pour ma jéggi loolu dafay jafe. Mais Cheikh Omar ci boppam tamit, wolof day wax naan dafa am nit ñoo xam ne maanaam dañ naan kenn mënu koo tagg ba du tawte. Loolu day dal Cheikh Omar.
Léegi moom ay argument la yëkkati, ñëw teg ko, parce que nee na financier la, nee na ci wàllu koom. Da kaa jàng, du ñàkk ay gëstoo moo ko may mu mën a xam loolu ba moom mu wax ko. Mais comme débat intellectuel la, am na courage yu génn wax ko. Maanaam dafa wax teg, mais wax yooyu, yow yan argument nga mën a am pour dajji ko ci ni moom li mu wax amul?
Waaw, léegi nag waxu Cheikh Omar boobu dafa am lu ci ëpp solo, mooy kan mooy Cheikh Omar ci boppam. Cheikh Omar kuñ xam la ci Facebook, après xam ko ci combat Ànd Sàmm Jikko Yi, xam ko ci Walfadjri comme ni nga ko waxee. Ñi koy topp ci YouTube wala nga koy topp ci télévision di ko seetaan, te Yàlla may la nga am xal wala ngay xalaat wala nga am dara loo gëstu, di nga xam ne Cheikh Omar maanaam moom wax lu dul dëgg wala sos ay wax maanaam du dara ci moom. Moom loolu moom ak naan ndox la yemale. Néewaa na nga dégg Cheikh Omar mu toog ci plateau ba jóg te waxu fa loo xam ne wóor na ko ne moom mi koy wax du dëgg. Nit yi toog xam ne am nañum xel, xam nañ ne kii waxul dëgg. Mën naa la ci wàññil 20, 30, 40 yoon yu nga xam ne 30, 40, 50 yoo xam ne mën naa ne la lii Cheikh Omar moo ko wax. Soo ko tegoon tey laaj ko ko, jox ko milliard, du ko wax, du ko justifier, du jeex. Benn balaa maa ñëw ci li mu wax nii, pour ma wax la rek, wax bu woyof la boo xam ne man sax dinaa ko jaral na ma nag ma wax ci, parce que maa ngi toog di ci wax, parce que lu ma concerné la muy murit, lu ma concerné la muy Sénégal, lu ma concerné la mooy nit bu nga xam ne dafa ñëw dugg ci combat dëgg, amaat beneen xaru kanam boo yoraat ci biir. Mooy mën nga ñëw ci combat dëgg yi, mën nga ànd ak ñii def lii, wax ci réew mi, mais après nag di nga jouer sa rôle. Mooy foo jekkoo ab micro rek di nga xas kilifa diine yi, di nga leen doyadal, di nga leen wàññi, di nga leen jéem a suufeel. Kilifa diine yi nag ñun lañ am, parce que ñun ñooy seeni taalibe. Te Cheikh Omar nag suñu nawle sénégalais la, duñ ko bàyyi tamit lu ko neex mu wax di sos guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ñu ne cell bàyyi ko. Kon dañoo wax ne nit ki fu mu fulla bu mu am ba sosal la, da nga war a am fulla, maanaam weddi du di tuuma, du ragal waaye dindi tuuma la. Léegi Cheikh Omar wax nga ma lan la wax loo nga xam ne du dëgg. Cheikh Omar Diagne, bu ma la doon misaalal nit kooku, boo ko xamee, xam ko ci télé, maanaam nit ku ko gën a dëgër fit wala dàq ko incarné loo xam ne moomu ko, maanaam gisuma ko. Cheikh Omar jàngul arab, jàngul alxuraan. Xam nga loolu, xam nga ko boo ko dégloo ni muy waxee aaya rek, nga xam ne kii jàngul arab, jàngul alxuraan. Cheikh Omar day toog ci Facebook, nit ñi di ko seetaan, mu ne day tafsir. Yow alxuraan jàngoo ko, jàngoo arab, nga ne da ngay tafsir, parce que aspect diine ñëw na di fa incarné lu nga xam ne niveau am yeggu fa, moomu ko. Ah, bu waxee aaya yàq jax, xamul dara ci alxuraan. Ah, Loolu da ngay ree ba sonn boo ko xamee, boo ko sotee ci côté boobu. Nga ñëw ci côté français, Cheikh Omar incarné na ne professeur la, donte dem na ba siiw nekk ci télé yi, nit ñi professeur, moo xam ne lii bu ko gaawul lijjanti, état mën na fi jaar rëq ndigam, mu ne noo man duma professeur. Mais boo ko seetaanee ci génnam yi mu def ay armata yooyu ak ci mbindam, da ngay xam ne moom ci boppam moo doon giiñ boppam professeur. Dafa dem ba attanatu ko, mu daw. Bi mu demee bay génn ci loolu, bi demee bay génn ci nekkuma professeur, maanaam dafa joxe professeur gi ci loxo ndeyjoor bi, nangoo ko ci loxo càmmoñ bi. Mooy su taxawee incarné ne moom dafa am centre de recherche bu mu jiite, ñu koy wax CRESFA. Te CRESFA, maa ngi ñaan ñi may seetaan nga bind ko ci Google ak YouTube, amul fenn. CRESFA bi am mi ngi Lyon, ab benn école formation la, amul fenn ci àdduna. Moom maanaam bëgg a réyal boppam, bëgg a darajaal boppam, moo ko jural mu créer ab centre de recherche bu amul, daal di koy ne moom moo ko jiite, te existé wul. Et puis sax dafa amul niveau jiite ay centre de recherche ak yooyu. Mais dara neexu ko ci lu dul xaw ma faux usage de faux, xaw ma trafiquant de personnalité moo ko neex. Loolu rek moo nekk ci xolam. Bi mu paree foofu, bind na ne moom dafay làkk 11 langues, bind na na day làkk 10 langues. Maa ngi koy défier. Ar français moom boolewuma ko ci parce que dégguma ko, xaw ma ko ko dégg ku ko déggul, waaye bu mu ci boole arabe, bu mu ci boole anglais.
Déggul anglais.
Anglais, barki démb bi mu dajeeg Dàmbooj ci plateau bi kii doon def, mooy li ci dëkk bi, am na lu mu doon wax ci anglais, dégg nga ko mook Dàmbooj, nañ dem topp ko foofu. Man foofu laa xamee ne kii déggul anglais.
Est-ce que xam nga ni Dame bokk na ci ñi gën a
Waaw, moom nee na ko: "Yow yaay sama professeur anglais, kaay tekki li ñu wax." Ku dégg anglais soxlawul ngay wax loolu. Loolu moom bu mu ko si boole. Léegi nañu wax moom 11 langam yooyu muy làkk, fan la ko teg, maanaam yan la 11 langue la, na ko leeral. Man nag saagawu ma ko, waxuma ko lu ko naqari, dama koy laaj. Su fekkente ne déggul 11 langue, lan moo tax mu yàpp nit ñi di leen wax man damay làkk ay 11 langue? Lan na ko ci neex? Ñëw na fii mu ñëw encore ne dafay nu mu tuddati, dafa liggéeyee banque centrale. Xam nga ne ku xam am xam-xamu liggéeyee banque centrale, passé nga ngay wax wax ji nga wax nii. Ay xaalis bu nekk bitim réew ñu dugal ko, dinaa ci ñëw décortiquer ko ba wax la nag niveau xam-xamam ci li muy incarné lépp ni mu tuutee.
Mais day gëstu de.
Mais dama ne banque centrale yaayam moo fa liggéeyee, mais moom liggéeyu fa. Défier naa ko, moo ko wax, te loolu amul. Loolu amul. Lu leer nag laa la wax. Man Cheikh Omar dama ko xam, liggéeyul banque centrale. Cheikh Omar poste la liggéeyee, te poste bi mu doon liggéeyee, papaam moo fa nekkoon retraité, ñu jël ko ci place papaam mu nekk fa, mais moom liggéeyewul banque centrale. Te moom mi ngi toog nii di ko wax nii di, te xam na ne moom li muy wax du dëgg. Xam na ne mbokkam yi ko xam ak nit ñi ko xam, xam nañ ne moom day fen. Maa ngi jégalu sax, day fen ci, mais waxul li mu wax amul. Ah, Cheikh Omar bëgg rëy rëylu ak bëgg darajawu àgg na ci wax ba dugal boppam. Am na benn bis ma gis ko mu seetaan ko muy tontu Papa Mbaye Guèye Sylla mi nekk Daaru Moxti ci ay wax yu ñu waxante mu naan, mu wax ba mu yàgg mu naan: "Man Yàlla dama may ma infiltrer ay groupe bu franc-maçon, infiltrer leen, nekk ci seen biir te xamuñu ko." Loolu ñett rek mooy am. Bu ko am, loolu bu amee rek, ñett rek taxaw na ci kanamu Cheikh Omar. Mooy benn, kon franc-maçon yi muy garaawal naan dañu garaaw, dañu lii, dañu laa, ah.
Garaawuñ.
Garaawuñ kon, parce que man jàpp naa ne Moustarchidine yi wala Hizbut Tarqiyyah kenn mënu leen infiltrer.
Est-ce que est-ce que jàngul informatique rek?
Waxuma la Dama ne mënul nekk. Ñett yi taxaw laa lay wax boobu, loolu mooy taxaw, mooy franc-maçon yi kon xam-xam bi ñu leen di giñ nekkuñu ci.
Beneen bi.
Wala Cheikh Omar ci boppam di franc-maçon nekk ci seen groupe yi, wala waxul dëgg, nekkul ci groupe yi. Benn day nekk ci groupe yi parce que franc-maçon la, wala mu nekk fa te franc-maçon yi xamuñu, amuñu xam-xam, mënuñu détecter ku leen infiltré, wala boog wax lu dul dëgg neex ko comme ni mu ko tàmmee. Ñett yi mooy taxaw. Ñëw na fii beneen waxtaan boo xamante ne Blaise Diagne, gis naa ko mu ne Blaise Diagne da daan wax gimiñ gi di tàkk. Moo ko wax.
Jinne la xanaa.
Dafa ne franc-maçon la, bëgg a ñàngal franc-maçon, tax mu naan da doon wax gimiñ gi di tàkk. Loolu c'est archi faux, amul. Wax na fi Blaise Diagne noddukatu jàkka la woon, tudd Galaay Diagne, moom moo dindi turu boppam nekk franc-maçon, tuddee boppam Blaise Diagne. Te Blaise Diagne avant muy dugg école tudd nañ ko Blaise Diagne.
Yaayam moo ko may Adolphe Crespin, mu jël ko, baptisé ko, tudde ko Blaise. Blaise Diagne tuddewul boppam Blaise Diagne. Loolu wax naa ci beneen waxtaan bu nga xam ne ku dem ci Walfadjri bi ma doon tontu Cheikh Omar, indi naa histoire bi yëpp ni mu demee woon. Wax naa ko loolu fan nga ko teg, laaj waxuma la ban jàkka de, mais fan la Blaise Diagne nekk jullit ci àdduna bay nekk bay noddu ci jàkka rek, loolu laa laaj. Ba léegi waxu si. Te moom dafa xamul ne ay gis nga ay Raoul Diagne, ay ñoom Alassane Ndiaye Alou mii ngay gis, Fatou Gueye Bafa ak Toumani Ndiaye mi leen mi ñoo ko jur. Toumani Ndiaye mi ko jur, mi jur Alassane Ndiaye Alou, rakku Blaise Diagne la bu mu bokkal benn ndey. Mbokki Blaise Diagne ngi ci dëkk bii di ko seetaan, muy saaga seeni maam, di ko tam ndëmb, di ko wax wax ci bon joo xamante ne tegu ko fenn, ak sax di falsifier ay histoire yoo xamante ne intellectuel yi yëpp a ko xam, nit ñi am xel ñëpp xam nañ ko. Nga toog ci télé bu toll ne Walfadjri di wax te jëfam jooju muy def dafa dem ba man duma comprendre, parce que man waxoon naa ko fi benn jour, Walfadjri naka la mën a accepter benn nit boo xamante ne moom du professeur, bu toogee ci télé bi ñu bind Waa, loolu li ma la wax nii Walfadjri la ko waxee.
Mais wax waxewu ko Walfadjri. Non, jëmee ci Tarixa yi laa wax.
Blaise Diagne. Non, loolu noonu waxewu ko Walfadjri, mais dama ne la moom ci boppam Cheikh Omar mooy nit koo xam ne gis nga amul benn xam-xam bu nekk ci moom. Économie, ay escale finance ak yi muy wax yëpp, expert en finance, day wax day sóob, man xam naa day wax lu ko neex.
Mais li mu wax jëmee ci
Waaw, non, taxawal, dinaa ci ñëw. Dama bëgg tey, dama bëgg ki may seetaan tey ma wax li may wax mu leer ci boppam rek. Gis nga Cheikh Omar bu amee lu mu mën, xam nga lan la? Mooy wax lu dul dëgg ak incarné loo xam ne moomu ko, ay dayo ci xam-xam. Loolu nag dafa am faiblesse ci loolu. Foo ko fekk mi ngi yootu niveau yi xam-xam ak di yootu incarné loo nga xam ne ci alxuraan, sunna, nangam dafa araam, lii laa. Moom du ustaas, du imam, lan mooy yoonam ci xaraam ak dagan? Expert en finance la, na wax ci finance lu yeew. Mais mësuma dégg ci moom mu wax benn mot boo xamante ne da nga xam ne sax kii gëstu na ci dara lu dul lu mu tuddati, intérêt dafa xaraam, pare na ci loolu. Walfadjri ci boppam, nit nan ngay toogee di seetaan télé, Baye Diop wala Pa Bari toog seetaan télé Walfadjri, Walfadjri dafa crédible, ñu bind ci écran télé bi professeur Cheikh Omar Diagne, te alors que moom du professeur. Mais moom Pape Maguette mi koy dalal toog na ci télé bi mu ne kii du ab professeur, waaye dañ ko koy woowee. Mais nañ ko ko wooyee ci mbedd mi, comme mbedd mi ñoo koy wooyee professeur, mais nañ ko wooyee ci mbedd mi, mais pas nga ñëw toog ci télé ñu naan avocat Cheikh Bara Ndiaye, maître Cheikh Bara, ah, ma toog foofu te du ma maître. Su boobaa li may wax day concerner télé bi Walfadjri, oui, parce que ñoo la ko présenté en tant que professeur. Comprendre? Bu doon sax dañ koy wax professeur, professeur, te bu ñuy bind duñ ko bind, da nga xam ah kon xëy na dañ ko koy wooyee nii, mais gis naa ne duñ koy bind. Mais dañ koy bind faa nga dajje ci télé bi. Loolu moom c'est dommage, man mais neexuma, parce que man du Cheikh Omar nañ ko wooyee double professeur, kooku su ma yoon nekku ci. Moom nag dafa bëri ay victime, dafa bëri ay victime. Mooy dóor yooyu muy def ak naxaate yi dafa bëri ñoom képp. Dégg nga, di la gëmloo yu nga xam ne dara existé wu ci. Dégg nga, man Cheikh Omar su fekkoonte ne li muy def noonu ma koy def mooy xaste rek, man bu ma ko xasee, moom mooy jël bagage am dem ñibbi Mali wala mu dem feneen. Parce que dama ko xam ni ma xamee su ma rëddi baaraam yi, mais man intéressé wu ma li muy wax na wax double professeur, kooku su ma yoon nekku ci. Mais Walfadjri loolu maa ngi leen koy lancé, nañ xoolaat bu fekkente ne normal na man ma ñëw Walfadjri ña may wooyee docteur Bara Ndiaye wala maître Cheikh Bara Ndiaye, maanaam présenté ma en tant que ku qualifié ci wàllu yoon. Ki may seetaan jàpp ne man loolu la parce que Walfadjri ma ko wax, te fekk alors que dara amu ca. Loolu rafetlu wu ma ko vraiment. Léegi nag bu loolu lépp jàllee, Cheikh Omar dafa wax lu garaaw, mooy daf ne.
Waaw, loolay àllikat.
Waaw, dama la bëgg a wax ne rek ku miin loolu la, parce que wax na fii yoonu mu nu mu tudd sëriñ yi, Telegram moo leen daan wariloo. Ba tey Papa Mbaye Guèye si la défier ko fi, génneel Telegram, ba léegi génnewul dara. Gis nga nag Cheikh Omar moom loolu dérangé wu ko. Lu yàgg ci moom la nag loolu noonu, lu yàgg ci moom. Gis nga yow yaay wax di wax ba mu yàgg nga am problème di fen fen benn fen, maanaam di yëg ci sa biir ne ah vraiment sa biir di la yedd quoi, vraiment li may def jaaduwul, maa ngi wax lu dul dëgg. Xam nga nit yi sax dañ naan sénégalais buy fen boo xoolee bëri da nga koy xam. Cheikh Omar nag buy wax dëgg moom, buy wax dëgg Moom booy xool bët yi da ngay xam, da ngay defe ne day fen, parce que tàmmul wax dëgg. Moom lim xam mooy buy wax dëgg day defe ne day ndaw. Moom nay rëy rek, nay rëy. Xam nga yow ay 11 langues lay làkk, ay yooyu, moom loolu moo ko neex. Moom benn affaire moom xam naa ko, mooy li may mën a gis nit ak li may mën a xool di wër di ak li ma dox lépp ci àdduna. Ku ñemee Yàlla ak ñemee ay sos, ñemew kàcc comme Cheikh Omar Diagne moom mosuma ko gis man benn yoon ci suma àdduna. Wallaay dafa dëgër fit, ñeme Yàlla, maqaama moo ko jox mu ne ëpp naa ko.
Mais li mu ne
Boo xoolee mook sëriñ yii amuñu benn problème, du sëriñ ab du Doo dama ne nag wax ko ko seexal.
Ab cheikh la kay.
Moom tuddul Cheikh Omar Diagne, loolu judduwaale wu ko, tudd ko. Ñi ko xam Omar Diagne lañ koy wooye. Moom moo ne léegi cheikh la nag. Kan moo ko seexal? Kan moo seexal Cheikh Omar Diagne? Dégg nga, am na seexam, xëy na yëngal na yëngal yëngal, parce que ku bëgg ay affaire wu daayira la, ay affaire yooyu, loolu moom mooy activité bi daanaka yi mu gën a kii. Mais gis nga daf ko def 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 def, dara doxul. Xam nga lu mu wax? Génn. Waaw, léegi sëriñ yi kenn gëmatu leen, amatuñ xaalis. Fekk moom la seexam doxul, mu jàpp ne seex gee doxatu. Fekk seex gaa ngi dox de, gaa ñi seen seex gi, seex gi, gaa ñi seex gaa ngi dox de. Moom la seexam doxul, mu ne seex gi doxul. Te yow barki dem université Touba bi ñu koy tabax ci 40 nangam milliards, nga dem Tiwaawoon gi benn guddi, Sëriñ Babacar Sy Mansour dajale plus de 3 milliards ci genn guddi, ba TV5 di ci def benn reportage. Nga taxaw nga ne sëriñ si joxatuñ leen addiye quoi. Loolu nit ku nite kuy wax ak taan ak sa xel, di nga toog ci public, ñëpp di la xool nga koy wax. Te ñi ngay waxal yow de, maanaam lu paasewul 3 fan après wala lu paasewul ay jamono yu néew, nga gis leen ñu dajale 3 milliards. Mais 3 milliards.
Waa caaxaan.
Mais loolu sëriñ àggu fa woon.
Surtout ak ci jamono toll.
Est-ce que sëriñ Touba ak Alaaji Malick bu ñu laajoon 3 milliards ci seen jamono dinañ ko am? Kon yëf yi dafa yokku mais wàññikuwul. Yaa ngi dégg?
Léegi ci débat bi nii.
Léegi nag ci li mu wax nii.
Parce que boo nee Waaw, waxul waxu.
Dafa wane ñett. Non, dafa wane ñett rek.
Waxul dëgg kay.
Non, waxuma waxul dëgg de. Man dama am benn bis ma ne woon Cheikh Omar Diagne, xaw ma yow, xaw ma Sandiogou, xaw ma kan, xaw ma benn femme bu ma invité wu ma ne ko man waxu Cheikh Omar bëgguma di ci wax, parce que dafay mel ne dama ko amal haine, wala daf ma gêné, wala dafa am lu ma séq ak moom. Man sequma ak moom dara. Yàlla na ko Yàlla may jàmm, lu mu bëgg bu dee lu baax Yàlla na ko am. Aw ma ak moom benn problème, man aw ma ak moom jafe-jafe.
Trafiquant yi muy jëñ suñu kilifa yi.
Mais Cheikh Omar, dama ne ko woon Cheikh Omar mbiram jarul wax. Xam nga nu muy demee? Mun naa ma ne ko nit la koo xam ne loolu nag en privé laa ko wax, parce que du ma ko wax ci public, bëgguma woon wax lii ci Non, dama ne la loolu booba jamono laa wax.
Kon bu ko wax ci public.
Loolu ëpp na 8 mois ci ginnaaw, mooy temps yi ñu doon jokkalante ay wax la ma benn journaliste ne wax ci. Ma ne ko Cheikh Omar bëgguma ci wax, parce que dama ko xam aussi, nit la koo xam ne da nga koy bàyyeeg làmmiñam. Xam nga bëy wi dañ ko bëgg a rendi, benn paaka rek moo am ci dëkk bi. Ñu wër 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 paaka bi, gisuñu paaka bi. Ñu ne ah, kon de tey bëy wi moom rëcc na, wax dëgg Yàlla. Ñu bàyyi ko mu dem, bëy wa di fecc far sulli paaka ba. Borom gis nga fenkat da nga koy bàyyeeg làmmiñam. Cheikh Omar nee na wër réew mépp expert en finance la, wër réew mépp borom xam-xam la, dafa gëm Yàlla, day lii lay laa. Bàyyi koog làmmiñam. Làmmiñ bi la yëkkati ba nga jóg, boo fekkee yëkkati wula ci dëgg, làmmiñ boobu moo lay daaneelaat ba sa mbir leer naññ. Dèjà li mu wax nii rek, xaw ma ku ko nawoon te am xam-xam ci wàllu dara, xam nga ne kii moom ah yar naa tee ci ay mbiram. Mas naa ko dégg wal fajri mu naan lu yooyu sax garaaw. Cheikh Omar yi muy wax yoo xam ne du dëgg, mënuma ko wàññi, parce que chaque émission Cheikh Omar wax fa lu nga xam ne même ñi mu toogal plateau bi sax dañuy xaw a def nii, dañuy xam ne kii waxul dëgg. Naan ay waa APR yi ah dañuy sàcc xaalis def ko ci ay néeg, ba xaalis bi nu mu ko waxeete woon sax, xaalis bi day kole, ah ñu wut ay clim di ko taal, xaw ma loolu mooy lan. Loolu mooy lan? Jël xaalis def ko ci néeg, nee na xaalis bi day kole quoi, day kole ba duñ ko mën a kolarti. Après nee na dañuy obligé jël clim. Loolu la waxoon de, seexu naa taal ay clim ci néeg bi xaalis bi nekk pour bañ xaalis bi di kole quoi.
Est-ce que du ay gëstoom rek? Moom Intellectuel.
Ban gëstu? Mais xaalis buy kole mooy lan? Xaalis buy kole, xaalis buy kole mooy lan?
Du ay mun naa bëtam dafa egg fu sa bët eggul rek, du ñàkk.
Mais waaye mais ñu Xanaa kon banque yi moom chaque jour kon xaalis ba kole fa, ñi woon nit ñi naa kaay leen di décoller ko. Loolu mooy lan? Mooy waxkat day wax ba làmb lam tooge ne du bii du sama bos, moom loolu la koy dal. Bu génnee plateau bi rek dina xam ne déconné na quoi. Xam nga léeg-léeg nag nit day mën dara ba mu yàgg nga juum ci. Sadio Mané ku ne xam na ne mën na football, mais keroog final bi dafa raté suñ penalty.
Cheikh Omar moom bii mu dóor, moom bi mu koy dóor dafa am ay roq yu mu fàtte. Mooy dafa wane ne xamul dara ci tukki, mësul tukki. Dafa wane ne xamul dara ci xaalis, dafa wane ne xamul dara ci système banque. Su mësoon tukki tuuti rek dina xam ne jëlee ay milliards, comme ni mu ko waxee, bitim réew, dugal ko ci réew mi, jox ko sëriñ si. Bu fekkente ne ci saak lañ ko bëgg a def, plus de 10 000 euros nit mënu ko jaarale ci aéroport dugg Sénégal. Parce que boo xanaa ay milliards kenn du ko def ci poos, da nga koy def ci saak. Dinañ visiter saak bi, ah fan lay jaar ci kii. Bu fekkee ci compte lañ koy dugal, xamul ne loolu nan lay jëlee ay milliards di ko dugal ci compte Europe, di ko virer compte. Moom bu amoon xam-xam tuuti ci wàllu xaalis du ko def. Su xamoon tamit système banque yi ni ñu organiser, loolu du ko ŋaŋ ci làmmiñam. Man lu tolloog daanaka daaw, ah am naa ko nga xam ne mën naa ko tudd, ku sant Jóob. Daf ne ma damay liggéey ak benn tubaab. Dañu amoon lu ñu seq rek, garaawul sax. Daf ne ma woon damay liggéey ak benn tubaab boo xam ne mu bëgg mun ma nekk jëkkëram. Su amee man mu ne ma su ma ko ma ne ko soo amee, mu ne ma su amee ma jëndal la kër Dakar. Yaa ngi dégg? Yàlla mi dara tawul loolu am. Mu ne ma wëral kër, ma ànd ak ku sant Njaay, koo xam ne moo nekk directeur commercialu Seneweb. Ñu ànd di wër kër ba ma gis kër boo nga xamante ne bi ñu évaluer lépp dafa nekk 63 millions. Mu wiire ko xaalis boobu, man mënuma si jot. Dañ maa jàpp, dugal fii, génnal fii, dugal fii, génn. Damaa mujj ma ne ko wiire waatal xaalis bi mu demaat sa compte, parce que ñii du ma xaalis bi du ma ko jot. 63 millions laa la wax. Yaa ngi dégg? Maanaam yow boo jékki-jékki woon xëy xëy rek yow benn somme bi jóge Europe dugg sa compte, ci ngay xam ne yow ah xaalis du ay caaxaan.
Fi àdduna toll la.
Yaa ngi dégg? Fi àdduna toll sax yéegu ko. Moom li mu wax, maanaam man problème laa am mooy yaa ngi naan gëstu na. Jàppoon naa ne nag vraiment man yàgg na maa xam ne xamul dara, mais jàppoon naa ne loolu ay waxu garam place la. Maanaam loolu man xelam mi ko gëm ba koy nangoo génne, man loolu xel moomu man jàppoon naa ne vraiment Cheikh Omar defoon naa ne dépassé na loolu. Dépassé na. Boo xamee moodu moodu yi xam lan mooy blanchiment de l'argent, di nga ko giñ ñeneen ñu dul ay moodu moodu yi. Blanchiment de l'argent, est-ce que am na Sénégal sax laay wax? Xam nga loolu boo ko doon xool, da ngay dem ci ay paradis fiscaux yi. Dégg nga, ku mel ne ay dëkk yooyu Malta, ah ak Liechtenstein, mooy dëkk bi nekk wetu nu mu tuddati fi ñuy jaayee mbase yi, Autriche. Dëkk boobu noonu. Dégg nga, wala kii nu mu tudd, île boobu, île de Caïman.
Caïman.
Saaru dëkk yooyu.
Ak Canaries, ay Canaries ak yooyu, waaw.
Yooyu dëkk yooyu ñoom ñoo am ay blanchiment de l'argent. Ñooñu ñoo ko am. Blanchir de l'argent du affaire bu simple nii boo xam ne benn moodu moodu yu jógee fële. Te moom ni nga ko waxee, comme mu ay moodu moodu ñuy dugal, ay sëriñ jël. Période bii la mel ne été, période bii la, période bii lay jeex. Après nga demaat ci sëriñ si, sëriñ bi ne ko léegi yaa moom 500. Te moom dafa daaneel boppam, mooy nee na sëriñ yi ñi ci ëpp ay sàcc lañ. Waaye léegi ab sàcc boo demee Europe dugalal ko 2 milliards ci compte bi, boo ñëwee mu sàcc ko, du la ko jox.
Mais Transfert de devise boobu di dugg.
amul loolu, amul leneen.
Bokk am na sax ñu ci tudd ay médicaments, tudd ci ay oto yoo xam dañ koy lewal pour indi ko kii yu bari. Mais wax jooju te noo ko déggee? Parce que bu dee ci côté xaalis bi, li ko mën a dajji sax moom peut-être bari na, parce que bu nee 1000 milliards mooy dugg at mu ne ci réew mi jugee bitim réew.
Xam nga lu ko ci dugal?
Waaw.
Est-ce que xam nga ko?
Mooy lan lu ko ci dugal?
Mooy dafa am haine ak soxor gum am ci comité mouridisme, tarixa yëpp sax, parce que moom dafay wax ne toujours taalibe Baye Niass la, te moom du taalibe Baye. Taalibe Baye au moins dana am xam-xam. Taalibe Baye au moins di nga respecter sa parole ba booy wax ci dëkk.
Doo ko bàyyi ak pas-pasam rek.
Non, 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 du taalibe Baye.
Ah, moom la.
Taalibe Cheikh Ibrahima Niass du ko. Man gis naa ko muy xas waa njabootu Baye Niass. Gis naa fii waa kër Baye Niass def benn wasifa, mu taxaw lum leen waxul ci àdduna amul. Barki démb bi fi Cheikh Mahi Niass ñëwee, dem na fa. Man maa yow ñoo àndoon, dem naa ci Cheikh Mahi siyaare ko. Moom mas nga ko gis, mas nga gis moom mu ànd ak benn njabootu Baye Niass buñ xam. Loolu dafa yomb. Man bu ma neexee suba ma ne laayeen la, kan moo si mën dara? Mais du ma, mais doo ma gis ak xalifa laayeen yi may toog ak ñoom, parce que mënu ko. Parce que foofu noonu moom xam naa ne man ni ma gisee mooy bu nekkoon taalibe Baye, xanaa buñ gàmmoo wala xalifa bi ñëw, bu dee ngëm bi mi ngi ci moom. Mais ba ci ngëm-ngëmam sax Day wax lu dul dégg parce que taalibe Baay laa wax naan fan nekk taalibe Baay. Taalibe Baay ku ciy wax xam nga xam ne au moins am nga loo toogaale. Baay Ñas am na lu mu leen di jàngal.
Léegi lan ngay Ci wax jooju.
Yaa ngi dégg? Waa xoola, taalibe Baay au moins di nga respecté sa kàddu ba nga xam ne boo waxee dara ci penc mi, au moins di nga fexe ba loolu nekk dëgg. Te Cheikh Omar dafa am benn problème bu ndaw, mooy moom toujours day incarné ay xam-xam, ay dama toll fii, dama toll faa, xam naa nangam, xam naa nangam. Mais boroom xam-xam pur warul bañ wax dara ci penc. Cheikh Bara Ndiaye seetaan la ne la li nga wax du wérul, da ko weddi, nga génn leeral ko ba mu xam ne li nga wax wér na. Loolu boroom xam-xam da ko war di def, au moins nga def ko benn yoon ci sa àdduna. Boroom xam-xam war na mën a wax benn wax, nit yi am ci ay jiixi jaaxa, mooy weddi wuñ ko, mais nag leeru leen, nga génnaat leeral. Man toog naa télé Walfadjri, ma ne ko Blaise Diagne mi nga wax ne moo tuddee boppam Blaise Diagne, génnal nga leeral ko. Saaga wu ma la, nii laa ko waxee, saaga wu ma la, xasuma la, accusé wu ma la dara, mais li nga wax loolu wérul, leeral ko. Waxu ci. Cheikh Omar mën naa wax ne 50 yoon gis naa nit yi di ko interpréter ci ay mbir, day bàyyi mu jàll. Loolu du boroom xam-xam. Boroom xam-xam, man su ma demee ñëw toog fii wax dara, nga takk say weer rek ne ma amul, te nga nekk ku ko jar, dinaa génn leeral ko. Même boo ko jarul, su ma amee occasion benn yoon dinaa, maanaam nit moo mënul sax wax dëgg ba noppi nit yi weddi ko, muy bàyyi noonu. Te Cheikh Omar lu mu wax gaa yi buddi, day jàllaat ci leneen. Jaar na ko fi ci Telegram yeeg, jaar na ko fi ci yu ne, day jékki-jékki ne mes ba mu yàgg mu dellu si waat.
Mais est-ce que yu mel noonu dañuy daaneel nag, bu ko nit yëkkatee wax, parce que bu doon nit da ko wax jëmee ci njiitu réew mi wala mu doone ko ci kilifa yi nekk ci wàllu politique te yor réew mi, dinañ ko woo ci procureur laaj ko say kàddu yow fan nga ko teg, parce que ay blanchiment de capitaux, blanchiment d'argent ak yooyu noonu, maanaam lu yoon ay la, te am na fi ay kuréel yu koy xeex ci ay jaaba
Man nag damaa yaakaar ne non, yow nag loolu àggu foofu quoi. Cheikh Omar, damaa yaakaar ne man rab yi muy faj moo koy def yii daal, mooy génnee saraxu fen.
Kon day kii.
Non, foofu laay yem. Moom xam na, man xam naa. Léeg-léeg rab yi damaa yaakaar ne danaa génneel saraxu fen, mu génne ko.
Mais
Parce que koo xam ne weer wu ne nga fen benn fen, loolu as gor mënu ko daal.
Jotul kilifa yi jóg
Mais en tout cas daal, en tout cas xam naa ne xamul tukki, dama ci fàtte benn, xamul xaalis, xamul banque, waaye xamul sëriñ si, mosul gis sëriñ si, xamul leen. Man Cheikh Mahi Niass mi ma gis, ku ko mën a xool daan ko nga woo ko téléphone naan ko léegi ñu diil maag yow quoi, ma dugal lii nga génne lii, wala nga wax ko imaam Cheikh, wala Cheikh wala Cheikh Mahi kii nu mu tuddati, Cheikh Mahi Cissé, nga toog ak ñoom xool leen, nga xool leen ak magnétisme bi ñu yor ak charisme bi, nga ñemee nekk Modou Modou, alors sëñ bi dama bëgg ñu diil, damay dugal lii nga jox ma lii ma jox la lee. Xalaatuñ ko. Nit yi ñoo leen di wër ak 100 millions di jooy pour jox leen ko. Kooku Yàlla bu la mayee loolu, mais teggil na la.
Mais est-ce que sax Man mi jot a jege ay sëriñ,
Ba pare dafa am dafa am lu am. Kaay ma wax la benn affaire bu ndaw. Moom dafa am lu mu xamul. Mooy gis nga sëñ Muntaxa mi ngi tabaxlu université 40 milliards nangam. Pourtant sëñ Muntaxa jàngul, doomam jàngatul. Ka université boobu lan moo tax mu koy tabax? Bu doon intérêt rek ak bëgg xaalis du ko def, da koy def ci poosam wala mu jënd ci ay oto wala mu def ci leneen, mais daf ko def pour tabax humanité, bëgg xam-xam des ci àdduna.
Est-ce que am nañ ñoom compte bancaire sax yi nekk seen tur?
Dama la dinaa Sëriñ Saaliw bi muy defarlu, bi mu génnee 10 milliards ne woo leen Ablaye Wade, woo leen ñu mag ci yoon wi, ñu ñëw, mu ne 10 milliards a ngi nii, dama bëgg ñu defar mbeddi Touba yi.
Man yooyu jar naa laaj de. Assainissement Touba.
Assainissement mbeddi Touba ak tali yeeg assainissement bi. Booba noonu sëñ Saaliw def na 10 ans yoo xam ne musul génn buntu këram. Nit ku dem ba génnatu sa buntu kër, bu ñuy defar tali, kan moo tax nga koy defar? Askan wi. Est-ce que mas nga gis benn yoon buñ ne xalifa sàngam sëñ Babacar Sy Mansour ma ngi ci télé ba wala ma ngay woo diw, soxla boppam la koy wax? Yow mësoo xam soxla xalifa. Sëriñ yu mag yi nekk ci Sénégal mësoo ci xam soxla kenn, mësoo xam ba xam dañu manqué oto wala seen doom dafa manqué oto wala dañu bëgg nangam. Amuñu benn yitte bu ñuy gis jaam ñi. Te moom bu amoon tuuti kurus wala mu xam dara ci Yàlla, dina xam ne Yàlla am na roq bu gën ay blanchiment de l'argent. Mais loolu nag tricheurs yi du ko xam, ku sëgg ci jigéen ñi doo ko xam, ku dul wax dëgg doo ko xam, borom xol bu setut nga xam ne boo gisee Yàlla di teral ay jaam da nga ci am ñukku ñukku. Ñooñu duñ xam ne Yàlla dafa am àjjana ju muy jox nit ñi ci kaw suuf. Ñoom toujours safara ba la leen di bàyyee. Loolu moom moo ko dal. Mais gis nga, man nekkoon na mag sëñ Sidi Moxtaar, tabax na jumaay Masaalikul Jinaan plus de ñaata milliards, matul 20. Jumaay Tuubaa mu defar ko. Sëñ Sidi Moxtaar ba ni muy faatoo, néeg bi mu nekk seng la, Boo dajji woon néeg bi di ko jaayee 50 000, doo ko ci am. Amul clim, amul ventilateur, wantaay la daan yor toog, yor kurus gi, yor wantaay gi toog. Te moo defar Masaalikul Jinaan. Bu doon looloo mu tabax sato. Tey demal nga xool sëñ Sidi Moxtaar mi tabax Masaalikul Jinaan 20 milliards, def yor xaalis di def ci diine ji nga koy gis. Ah, tey jii bi fi affaire mbënd mi amee, ñaata milliards la joxoon? Demal nga xool ba xam doom yi sëñ Sidi Moxtaar yi ñoom ay riche lañ wala riisuñu. Amul doom ju riche. Soxna May Mbàkke mi nga xam ne suma yaay la, man moom la yëkkati woon may ma ko, ma xam ko man ba fii may wax ak yow ci sengal la nekk, nekkul ci terrasse. Est-ce que sëñ Sidi Moxtaar sax am na doom ju étage? Demal nga xool. Yaa ngi dégg? Ñooñu boo leen xamul, gis leen nii, da ngay yaakaar ne maanaam moom mënul gëm ne, xam nga, boo amee ay taalibe mënuñu laa jox 1500 yu dëgër. Boo déggee ñu naan, xam nga moom lan moo ko tax a jóg? Bu déggee ñu naan Touba économie bi dafay yëngatu, mag kii bi ay 40 milliards, cent nangam milliards, loolu la doon jéem a yàq ci làmmiñam, te amul mentalité, amul capacité bu ko dindi. Moo ko jural mu naan non, xaalis boobu ngay dégg diggante ga màggal ak gàmmu ay blanchiment de l'argent la. Mais loolu lépp, non, man sax pare naa ci parce que bëgguma ci woon a guddal, mais damay xamal rek nit ñi ne gis nga Yàlla si Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fàllu, li muy fay ci courant fa courant këram, su ma la ko waxoon doo ko gëm. Xaw ma ba xam ma wax ko dina ko neexam.
Jaru ko, jaru ko.
Su xëyoon, su xëyaan, gis nga, dama lay wax benn affaire. Yàpp li mu ciy rey pour teral doomu aadama yi.
Ndawal.
Ah, ndawal li muy rendi ci ay xar ak i mis yu defar. Amul benn nit ñi buñ nit ñi li ñu koy jox ci xaalis ni nga ko koy gis, bu ñu ko dajale woon ba mu egg, maanaam mënul fay facture bi. Billaay wallaay. Wala boog bu mënee fay facture bi, mënul fay facture bi jënd gàtt yi. Ñooñu liñ yàkkamti mooy man sëñ Balla Diop Masar moo ma yar. Xam nga lu mu yàkkamti woon? Salaamaaleykum nga koy laaj, boo ko laajut mu jox la nga lekk. Parce que Yàlla da leen di sotti xéewal yoo xam ne lenn dong lañ bëgg mooy delloowaat ko ci seen borom. Te xam nañ ne ku bëgg a teral ja, ku bëgg a teral doom Yàlla, ku bëgg lu neex Yàlla, teralal doomu aadama yi. Te nag man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Ñooñu dañoo nekkal Yàlla tamit dëgg ci ñoom, Yàlla ñëw nekkal leen. Waxuma la ñoom ñu bëgg luñ amut, mais ñoom luñ bëgg Yàlla def ko. Sëñ Muntaxa, boo demee këram fii ma toog nii, ay nit a ngi yori million yendu fa di rang pour jox ko ko. Te boo ko ko joxee du la sant, du la gërëm, dalay tifli nga dem sa yoon. Te boo génnee mel na yaa ngi àjjana. Loolu Yàlla, loolu du ay dóor. Gis nga sëriñ si liñ nekkee nii, ay dóor mënu ko, ay nax mënu ko, ay théorie mënu ko, dara mënu ko. Ba fi sëñ Touba jóge léegi 1927 la. 4 at, 5 at bu ñu ko amee, Sëriñ Touba def 100 at ci biir suuf. Demal xool ba xam sëñ Touba bàyyi woon na lenn lu naax saay. Ñam tegoon fenn ne leen bis bu nekk di leen ma jàngal nangami kaamin. Keroog ba leen fa sëñ Touba toogloog léegi, kaamin ba bis bu set mu jàng, ku dee sa doom ñëw. Yaa ngi may dégg? Sëñ Touba kum masa bàyyee ak ceex sax, ceex googa boo dee nit ñi dañuy jël ceex gi jox ko sa doom, topp sa doom. Yaa ngi dégg? Sëñ Touba dëkkam bee ba mu fay jógee bàyyiwu fa 30 buntu kër. Tey mooy deuxième capitale ci Sénégal. Yaa ngi dégg? Sëñ Touba dem na ba doomam nekkatu fi, dañ koo topp ñun di suñ maam yi, dañ koo topp ba mu jóge fi. Ñu bëgg toppi doom yi ba doom yi jeex, ñuy topp sët yi. Te bu sët yi jeexoon ñu topp sëtaat yi, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Loolu def defu suñ borom la. Ay billaay wallaay, gis nga bu doon ay dóor, ah, nga gis ñeneen ñu dóor ba def ko. Lii lu Yàlla def la. Kum neex li Yàlla def neex na la, kum naqari booy weddi xaru.
Waaw, mi ngi noonu. Kon ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm nag tey, ah, di gërëm ñëpp, di leen sant, di gërëm Cheikh Bara Ndiaye, di ko ñaanal mu yàgg fii gën a wér. Tey nag waxtaan waa ngi noonu. Waaw, fa ñu laal ci moom moo sori, moo tax mu génnee li gën a sori ci moom. Ñu koy jaajëf bu baax, di ko ñaanal weer, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Di ko wax ni rek ñun ñi ko xam moom xam nañ ni moom amul, ñun ñoo am, parce que ku am Cheikh Bara am nga. Kon kàddu yi mi ngi noonu, lu ci dëng rek ñi ngi jégalu bu baax, ni nit moo doon wax rek, lu ci jub ñu gërëmee ko sunu borom. Ndiouga Fall moo nekkoon ci caméra bi, di gërëm ñi teew ñëpp, ñu Oustaz ak ñoomin seen ñoom mu Dieng ak ñëpp. Omar Bun Xataab Gueye moo doon présenté, nekkoon ci laaj yi. Kon ba beneen yoon, incha Allah.
Waaw, mooy peut-être dindi kon ñu dindi, parce que mënoon mu waxaat après, kon ñu dindi ko. Muy doonu kon di gërëm ñëpp, di leen sant ah.
Jàngul ay doomam jàng bi baat bi ci topp.